Mooy jëwriñ ji yor port. Day dikkaat rek ci suñu wax ji, muy dañ ñu fi woon def ci néew doole lool ci yor li nga xamante ne si mooy fi ñu ko dénk. Ñoom nag dem nañ ba ni jub jubal jubbanti bi nga xam ne moom la président Diomaye woote. Moom dëng-dëngal dënglu ci la nekk.
Dëgg dëngal wengal.
Dëng-dëngal wengal, waaw, man ma ne dëng-dëngal dënglu. Ci la nekk saa su ne. C'est-à-dire gis nga Waly Diouf Bodiang, njuumtaange ba njuumte ba mi ngi njëkk a tàmbalee ci bi mu yegsee génnee 700 personnes yoo xamante ni si ay sénégalais lañ. Njuumte moom foofu la tàmbalee njëkk. Léegi nag fu mu yem xamaguñ ko. Yow ñëw nga ci béréb bu mel ne port, nga xam ne lu ci bari ci koomu Sénégal foofu lay bàyyi ko, lu ci baree baree bari nga fekk fa ay sénégalais ñuy liggéey, nga ñëw war a dolli ngay wàññi. Te pourtant yow mi ñëw pour war a dolli, yow dolliku nga ci sa poche, dolliku nga ci sa compte, dolliku nga ci sa ay xarit, dolliku nga ci sa ay mbokk. Ba ñu wax ni marché bii nga xam ne ñoom nañ koy attaqué sax, wax nañu da ko joxe ci lu jaarul yoon. Léegi nag ki war a ñëw dolli yokk ba pare mu ñëw néewal doole ñi nga xam ne ñooy employé, ëllëg luñ ko jiiñ ca kër ga mu ta weddi. Boo ñëwee fekk 700 personnes yoo xamante ni si ay sénégalais lañ, ci lañ doon yëngu, doon ci am lu ñu yóbbu seen kër, ci lañ doon góorgóorlu, nga ñëw wàññi leen, dem 400 personnes yi nga fa njëkk a jëlee, jëlewaat fa 300, lépp premier ministre noppi ci, président de la république noppi ci, da ngay jàpp ne leneen loo def jig na la. Te gis nga li gën a sensible bokk na ci direction bu mel ni port. Saa bu jagee lu bari mën na jag ci réew mi, waaye saa bu yàqu lu baree bare mën na yàqu ci réew mi. Te gis nga kii fa nekk nii, yoon bii mu jaar, sénégalais yëpp a ngi xippi seen bët di xoor, du yoon boo xamante ni si mën na avancer port. Ndax man dama gëm ni dañ ko jox loo xamante ni si moo ko ëpp doole. Waly Diouf Bodiang, port biñ ko jox moo ko ëpp doole. Moom nag mi ngi ci profité kéemtu lay kattanam, ndax waxoon naa ko fi tam xarit bi gis naa ko mu jënd ay nag doon ko séddale magi Pastef yi, te mosuma gis tam xarit mu jënd ginaar maye. Kon moom yokkute bi mi ngi jëm ci moom. Waaye yaxayti mulaana nan ngay incarné yokkute bu jëm ci yow ba pare sa nawle bi nga xamante ni si moom nga fekk salaire am bu néewee ba néew 150 000, 200 000, 300 000 la, nga bëgg ko xëy dàq ko ba dàq ci 700 personnes, bëgg a jël ay marché di ko joxe façon bu mu la neexee, dem ba nga xam ne lu matul 5 mois sa ñooñ ñi ngay liggéeyandool génn def point de presse di yëglu di wane ni kii kat fi mu jëmee kër gi baaxul, day daaneel kër gi. Loolu nag dama jàpp ne ku ci mel ne président de la république war na ci teel a jël ay responsabilités. Waly Diouf am na feneen fu ñu ko mën a, am na yeneen yu ñu ko mën a jox mu gérer. Comme ñoom nee nañu direction yu mag yi borom xam-xam yi nañ koy jox, mais loolu est-ce que du day weddi jox bi ñu jox Waly Diouf port, day weddi seen i wax? Ndax Waly Diouf ku ne xam ne ni fi mu jëmee port baaxul. Ku ne xam ne ni port néew na ci doole. Port lu matul 4 mois Waly Diouf daf ko arrière ba ñu ci bëree bëri ci sénégalais yi buñ fa demee tey dañu am kersa. Léegi dem na ba nga xamante ni si commerçant yi da ngay dégg ñu ne képp ku fi ñëwati yor ci sa sac wala sa poche lu passé 5 millions francs CFA da ngay am problème. Su boobaa taxe yi ñu lay tegal daanaka day tolloo ak xaalis bi nga xamante ni si moom nga yor. Gis nañ fi benn commerçante, Mame Ndiaye Savon, mu taxaw yëkkati ay loxoom jooy, nee na dafa indi valeur 11 millions, daanaka li ñu koy fayee ko jege 11 millions.
Loolu port la wala aéroport?
Non.
Aéroport la.
Aéroport.
Exemple boobu baaxul.
Aéroport, voilà, aéroport.
Non, moom rectifié waat na
Waaw, baal ma daaneel, baal ma daaneel, baal ma daaneel. Aéroport.
Rectifié waat na boppam.
Baal ma daaneel. Gis nañ Mame Ndiaye Savon mu dem aéroport yuuxu ne indi na fa valeur 11 millions, ñu teg ko lu ci lu ëpp daanaka bagage matériel bi mu ci indi. Rectifié na ko wala. Loolu
Non, rectifié waat na ko ne dafa juum.
Waaw, dama ne puy may ma ma daaneel, yaa ngi ñëw.
Waaw, mais dama wax.
Mais
May ma ma ñëw quand même.
S'il te plaît quand même.
Waaw, mais n'empêche.
Waaw, may ma ma ñëw.
Mais boo jëlee Ko vas-y.
May ma ma ñëw. Rectifié na ko wala moom la. Moo wax, moo weddi boppam. Gis nañu tamit yeneen commerçant yoo xam ne nee nañ aéroport boo fa demee yóbbu fa benn somme bi, boo amee bagage mu jaar port tey, problème bi ngay am mooy pour mu génnaat rek beneen problème la. Te loolu la preuve, man am naa xarit boo xamante ni si ay conteneur am Suisse la doon jóge tout le temps di jaar ci port bi. Daanaka 4 mois yi munul am déggoo gu wóor goo xamante ni si ay conteneur am mën nañu jóge Suisse pour ñëw fi nga xamante ni si mooy port pour mën a ñëw ci sénégalais yi. Te pourtant li ci ëpp ci matériel boobu mu doon indi daf ko doon maye, ndax matériel de santé la. Léegi nag lu toll noonu cim réew, ñu jël béréb bu mel ni port teg fa ku mel ni Waly Diouf Bodiang. Du ma ni jàngul. Jàng tax ñu teg ko fa. Mun nga jàng te doo attan port. Mun nga jàng te doo attan aéroport. Mun nga jàng te doo attan RTS. Te boo xoolee ñetti béréb yi mooy li ëpp problème fi mu toll nii. Ci 4 mois yi nga xamante ni si moom la fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo génn démb Bokk ci ñi nekk port yëglu ne ñii kat fa ñu jëmee yëf yi baaxul.
Intersyndical bi, syndicat bi.
Jub jubal jubbanti la ñu woote woon, waaye Waly Diouf Bodiang dëng dëngal dëngulu ci la nekk. Loolu ak lees waxul mi ngi ci ñoom. Li ñu wax ci kaw mën na am nëbb nañ leneen loo xamante ni si moo gën a garaaw, moo gën a doy waar, te moo gën a ñaaw, te moo gën a metti, dañ koy dund ci biir port te waxaguñ ko. Comme dañuy doog a génn seen première sortie ñu waxee nii, dama jàpp ne bu ñu demaatee tuuti te amul saafara, bu ñu génnaatee mën nañu wax lu gën a doy waar foofu ci port, te lépp lu ñu fa waxee du neex a weddi, ndax gis nañu port diiru 4 mois yi nga xamante ne si moom la ko Waly Diouf Bodiang yor, dafa deltu ginnaaw, dafa arrière, taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxaw yëmbul. Léegi nag bu ñu gisee loolu port, gisaat ko fu ci mel ne aéroport, ku ci mel ne Mame Ndiaye Savon génn wax, yenn jaaykatu téléphone génn wax, ñeneen ak ñeneen génn wax. Mame Ndiaye mën na wax suba mu weddiwaat, loolu moom la, ndax moo féete ci côté boobu. Loolu nag fi ñu yóbbaat rek mooy direction yu mag yooyu nañu xool ñi ñu koy teg seen loxo, waaye na ko président saytu bu mu ko joxee rek bàyyee ko ñi mu ko jox, ndax su boobaa ëllëg leneen lu ci mën di am ñooñu mën nañ leen bañ a tudd, waaye day jubali ci moom directement.
Très bien, am na solo. Ci noonu également ci communiqué bi nga xamante ne pondre nañ ko, ñoom itam ba tey ñu ngi wax ci manquement yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci doxalinu njiit bu port autonome de Dakar bi. Dénoncé ne nañ écart yi nga xamante ne def nañ ko, dañoo écarté président bu commission des marchés ak kile di adjoint am ci li nga xamante ne moom moo jëm ci yoren wi. Loolu itam bokk na ci li tax dinañ teg ab plan d'action jëmale ko ci wàllu woowu.
Mais dégg ma may benn parenthèse bu ndaw par rapport ak li ñu doon wax rek, benn flash bu ndaw ci foncier bi. Nga baal ma parce que démb ak ñaari fan yi damay déglu le cas de Adama Faye ci plateau télé yi, rajo yi, partout, ba ñu koy méngale ak nguur gi. Amul problème ak état du Sénégal. Adama Faye contentieux bi mu am, c'est un contentieux privé. Moom dafa am titre foncier am, terrain boppam boo am ne titre foncier la, am droit réel am, mu jaay ci nit benn partie. Bi mu ko jaayee benn partie, kooku jox ko avance, mu des beneen partie bi mu ko waroon jox. Am benn partie bam ne cadastre moo waroon ñëw génne yenn délimitation yi. Mbir ma yéex, waa ji yóbbu ko ci yoon, ñu convoqué ci yaayam. Li tax ñuy convoqué woon yaayu Adama Faye, Adama Faye dafa créé société CIA 2009. Ci turu société CIA boobu ci la jaay suuf. CIA moo jënd suuf boo xam ne titre foncier la, CIA moo jaay. Li tax ñu convoqué yaayam ak jabar ji, yaay ji da cee am, dafa jël 13% may ko yaayam ci société CIA, jël 12% may ko jabaram, muy 25%. 75% société bi moom mooy la personne majoritaire boo xam ne am na sañ-sañ di exécuter sans que mu am aval wala mu am appréciation approfondie de la chose. Bi ñu convoqué yaayam, dañ ko convoqué woon ak jabaram en tant que titre témoin, ndax c'est confirmé que ñoom ñaar am nañu ay part ci société CIA. Ça n'a rien à voir avec le foncier de l'État. Procureur aussi ba mu naan ñu ngi naan procureur moo ko mujj wax mu ñibbi. C'est normal parce que procureur bi nga ko yóbbu dossier yi, mu xool ne kii yor na titre foncier, joxe na droit réel ba conserve.